Safar bi de leen bàyyi xel ci ni saa yu ñëwetee kon fii lay doon ci nii mbaa nii ak neneen. Waaw, ndax amélioration ak yokkuwaay dans l'émergence, waaw, dans notre vie quotidienne, dans nos époques, ci temps yi ak espace yi, ñu koy bàyyi xel. Kuy bàyyi xel 18 safar bi ngir sant la ko boroomam, del bàyyi waale xel 16 safar bi ngir sant le ma ko ci fii ci Daaru Almuhti, ci fii ci pàkkub Seydina Ousmane Ibnu Mam. Waaw, dafa wax ni ñaari xasaayid yi, benn bi wéeruwaay la, rawukaay la. Dégg ngeen sànq, doy na sëkk wéeruwaay, doy na sëkk làquwaay. Safaru jay sachin, nee na safar bii nga xam ni ca jay sachin la ko bind, nee na boobu làqukaay la, wéeruwaay la, rawuwaay la. Waaye nee na safaru bee nga xam ne nag jannatun la, bam sasin jana la, xéewlukaay la, teraanga la. Muy junnatun ak jannatun. Junnatun mooy wéeruwaay, mooy muccukaay. Jannatun mooy àjjana, mooy jardin boo xam ne loo bëgg ma nga fa. Loolu moo tax suba de la wax ne nanu koy santale boroomam. Ñun ngeen ma koy maag ñépp ngeen ma koy santale démb, ngeen war koo taarixal. 18 safar la ñuy wax, démb di woon 16. Safar jay sachin junnatun, safaru bam sachin junnatun,
safaru bam sachin junnatun,
safaru jay sachin junnatun,
safaru jay sachin junnatun.
Samil jiimi bidamil jiimi oh bidamil jiimi.